Ay charrette la ñu yore, donc ñoom ñooy bokk tali ak ñi nga xam ne ñoom ñooy oto yi. Loolu ça pose problème. Embouteillage bi loolu ñoom ñoo koy andi. Charrette yi am na ñoo xam dañ koy liggéeyee, mais am na ñu koy profité pour def naka su dul noonu. Am nañ fi fan yi benn cas d'agression boo xam dañ ko gis ci charrette la ñuy ñëw def li ñuy def daal di dem. Nekkul dëgg, nekkul yoon. BRT bi li fi causé BRT bi, tali bi mu jël ak tali bi nga xam ne bàyyil na ko oto yi, loolu moo njëkkul nekk normal. Benn oto wax vélo sax, ñaari vélo bu ñu laalantee ci tali bi, oto du dem, oto du ñëw. Boo ci tegee charrette wala nga teg ci leneen loo xam ne pousse-pousse la, kon xanaa dafay gën a poser problème. Maanaam gëm naa ne nii mooy doxal état, lii mooy doxal dëkk. État foog mu am rigueur, foog moo xam ne bu waxee, quelle que soit situation bi, la mu wax nit ñi dañ ci tegu. Dina am nag ñoo xam ne du leen neex, waaye bu ñu koy defee tam pour defar la. Donc li ñuy xam dañ koy def, waruñu ci nekk di dellu ginnaaw comme ni nguur gi daan def. Parce que nguur gi day xool nu muy perte électoral wala ñu koy mere. Boo jëlee yenn décision yi nga xam ne lii pour defar askan bi la, da nga ciy continuer.
C'est ça. Maty, ma bàyyi la nga ñëw ci beneen ponk bi.
Bon, en fait bokk na ci li ci topp moom moo nekk mesures yi nga xamante ni Jean Baptiste Tine, nekk ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, mooy ministre bu ñu dénk wàllu biir réew mi ak wàllum kaaraange nit ñi. Donc voilà, moom tey daal dina jël ay décisions yoo xamante ni ay décisions yu fort la, ginnaaw bi mu nemmeekoo ni accident yi, xam nga maman nag, wax dëgg Yàlla, y a de quoi avoir peur, ndax accident yi ni mu mel ci digg dëkk bii nii dafa doy waar. Lundi comme nii passé rek lan fi gis benn accident boo xamante ni 11 doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan si saa si. Am ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu, ba président daal di annoncé woon sax que lu jëm seen wàllum prise en charge médicale lépp gratuit la, état bi moom moo koy endossé. Waxu si talaata ba am benn camion malien boo xamante ni tël na ñaari xale yu ndaw si kaw tali bi, daw ba dérapé fekk leen foofu noonu, faat leen. Tey jëlee ni ñu xëyaat tamit benn accident amaat si yoonu Bandia bi ba daal di am ñett doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan si saa si ak ñeent ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Donc nag mu nekk mbir yoo xamante ni vraiment boo dee xool sax daanaka jafe na nga toog Sénégal semaine boo xamante ni déggoo fi accident boo xamante ni am na ay doomi aadama yu si ñàkk seen bakkan. Loolu moom moo tax kii di Jean Baptiste Tine, nekk ministre bu ñu dénk wàllum kaaraange biir réew mi, daal di ci annoncé ay mesures yoo xamante ni su dee élément bi pare na rek ñu daal di koy mën a déglu. Su ko defee ñu daal di ñëwaat ci tour du web bi.
C'est ça, la régie, kon ngeen may ñu élément Jean-Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ñu daal di koy teewlu. Su ko defee ñu ñëw daal di def tour de table waxtaanee ponk boobule.
Waaw, dañuy ñëw fii tey ci Bandia. Daanaka dañoo tombé ci accident bu metti bu jaxasoo ñeenti oto ba ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, ñeent gaañu gaañu yu xaw a metti. Ñi ñàkk seen bakkan, ci turu président bi, turu premier ministre ak gouvernement bi yëpp, maa ngi jaal seen i mbokk, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Ñi nga xam ne dañ ci gaañu, ñu ngi ci hôpital lu Mbour. Jamono ji may wax ak yéen, ñu ngi leen di faj, ñu ngi leen di saytu ba rawale leen. Alors accident yi bëri na te metti na. Li ci ëpp nag, li ko waral dafa nekk ni dawalkat yi ñu ci bëre du ñu respecté ni ñu war a dawalee seen diggante ak yeneen nit ñi soxla tali bi, parce que tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dafa am ay règle, dafa am ay charte yoo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk da nga koy respecté. Kiy dox ak tànk da koy respecté, ki nekk ci oto da koy respecté. Donc ñu ci bëre du ñu respecté charte yooyu, code de la route. Ñaareel gi, ci ñiy joxe certificat de visite technique, maanaam joxe kayit bi mën a may oto ne oto bi wér na ba mën a daw ci tali bi, war nañ ko seetaat, parce que boo amoo tuuti seetlu da nga gis ay oto yoo xam ne ci seen melokaan rek da nga xam ne ñii oto bi waratul a daw.
Foofu aussi il faut que ñu def fa ay effort. Ñetteel bi mooy police ak gendarmerie yi nga xam ne dañ leen sant ñuy saytu ñuy dawal ci kaw tali bi. Ku ci teg nekkul ci yoon, ñu teg la ci yoon. Il faut que ñu gën a yokk seen taxawaay te di def liñ leen sant. Pour sunu wàllu gouvernement bi, affaire guerre bi dinañ ci taxaw ni ko président engagé bi mu fi ñëwee. Am na ay xarala yu bees yoo xam ne ci kanam tuuti dinañ fi egsi. Buñ ko commencé utiliser, képp kuy liggéey da nga koy takk ci sa kaw. Li ngay def dañ koy gis en temps réel partout au Sénégal. Mais du yem foofu, du yem foofu, parce que danañ fexe ba nga xam ne ñi ñi sant ñuy contrôler nit ñi ak di verbaliser nit ñi, maanaam di ala.
Kon Jean-Baptiste Tine, jëwriñ ji ñu dénk wàllum kaaraange réew mi, Salma moo wax lu am solo muy corruption bi nga xamante ni yàgg na fi, di wax ni rek dinañ ci def ay jéego lu ci mel ni yor ay appareils yoo xamante ni dinañ localiser de loin ñi nga xamante ni ñooy nekk ci tali bi, su ko defee ñu daal di xeex guerre fii ci réew bu Sénégal.
Oui, guerre moom nekk na loo xamante ni sonal na réewum Sénégal, mais avant mu cee wax itam, yaakaar naa wax na ci accident yi nga xamante ne vraiment dafa récurrent fii au Sénégal. Te bu ñu xoolee, ni ma koy waxee rek, tali bi moom ni nga mel sa kër rek noonu nga ciy génnee. Te il faut nag benn état boo xamante ne, comme ni ñu ko waxee léegi, un état fort lay doon, am ay décisions yu fortes yoo xamante ne da koy jël. Maanaam nga mat kilifa, te boo matee kilifa, boo jëlee sa décision, da nga koy mënoo lu dul respecté ko. Parce que gis nañ Macky Sall bi mu fi nekkee woon, accident yi takkarnaase, conseil interministériel yaakaar naa bu dul jënde rek def na ko, am ay commandement 21 commandement, 12 commandement, 11 commandement. Chaque fois rek dañuy jël ay waxtaan yoo xamante ni yu am solo lay doon pourtant, parce que nag da ngay gis yenn réew yoo xamante ni, que ça soit en Afrique, da ngay gis bu ñu soxlaa ay résolution dañuy wax que nañ dem Sénégal ubbi seen ay tiroir. Ça veut dire que lépp waxtaanee nañ ko, lan moo des application bi. Donc tey loolu rek moo posé problème, que ça soit ci wàllum accident yi. Tey naka la ñuy xoolee chauffeur yi nga xamante ne ñoo nekk ci tali bi, permis de conduire yi nga xamante ne moom la ñu yor ñu gën koo saytu, waaye it visite technique yi ñu gën koo saytu, parce que parfois di nga nekk ci oto boo xamante tu te demandes kii nan la jaar, maanaam romb ab policier sax ba dugg fi ñuy defee fi nga xamante ne moo di visite technique, ba war laa mën a tey brandiral benn papier pour te dire que moom dafa nekk en règle. Yooyu yëpp tey dafay tax accident yi gën a récurrent. Donc bu ñu lijjantee loolu ba pare jàll ci wàllum ger gi, dafay gën a am solo, parce que tey bu fekkente ni am na benn taximan wala koo xamante ni en tout cas daal dafa nekk ci yoon bi, nekkul en règle, mais il se dit que même su nekkul en règle aussi, bu ko ab policier wala ab takk der interpellé, dina jël ab 1000 francs wala 2000 francs yoo xamante ne dina ko jox, après continuer sa route. Loolu day gën a yombal accident yi, mais yombal gerte. Tey yaakaar naa Sénégal am na benn fu ñu ko classé woon ci wàllum ger goo xamante ne nekk na lu ñaaw la ñaaw, parce que nag dañu nekk ak suñu ay nawle ci àddina wërngal këpp, te loolu yëpp après dafay gën a ternir suñu image. Donc buñ ko bëgg gën a moderniser, day gën a baax, chauffeur yi gën a am responsabilité, mais ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi aussi gën a xam seen liggéey, xam fi ñu war a mën a yem ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi.
Très bien, Cheikh Omar, gis nañ ne accident yi bëri na, ministre bi daal dina ciy delluwaat, waaye itam wax na lu am solo muy lu jëm ci wàllum xeex corruption. Ndax jàpp nga ni dinañ ci àgg?
Je donne juste benn anecdote. Maa ngi nuyu suma copain Ousmane Fall Jordan. Ñu ngi daw Paris ci embouteillage, mais daa am benn voie boo xam ne voie rapide la, mais dañuy tere ko fa daw. Mais comme dañu waroon dem aéroport, mu utiliser ko pour dem, mais dañu dawal tuuti taf, radar bi gis na ko, yónnee nañ ko amende 130 euros. Xam nga léegi loolu boo ko defee benn yoon, defaat ko ñaari yoon, bu subaa doo ko def. Il faut ñu dem ci ay sanctions pécuniaires, parce que alal dafa sax ci xol. Maanaam bu nit ki defee lu mu war a def, ñu fayee ko def ko amende boo xamante ni bu ëllëgee du ko def. Beneen bi, li ministre bi wax am na solo, parce que ki nga xam ni dafay intervenir ci li muy intervenir, bu ko leeree ni am na caméra boo xam ni mu ngeeg moom, et à partir d'un dispositif, parce que même aux États-Unis léegi yooyu moom moo fa am, dañ leen ko intégrer, ça permettra ñu xam ndax liggéeyam, parce que derrière lui il sait que il sera contrôlé, même su fekkee am nañ brigade boo xam ni mooy Provat. Parce que man temps ma nekkee xale buntu Pikine, policiers yi am na ñoo xam ne dañoo sawar sax pour ñu yóbbu leen circulation. Parce que dispositif bi mooy li ñuy wax samp. Fan yële gisu leen fi borom kalandoo yi yore ay 1000 francs di marche naan samp bi, samp bi. C'est une réalité. Moom moo fi am. Moo tax man je tiens à féliciter amul yaakaar.
Amul yaakaar nga xam ni dem naa bureau seeti ko. Ma demee ngoone mu won ma application bi nga xam ni police moom lay liggéeyee. Ñu ngi nekkoon ci phase test, ma koy nuyu de passage. Ñoom ak Lien Nagna, ñoom ñoo yor la compagnie de Dakar. Mooy ñi nga xam ne ñooy sol mbaxane yu weex yi. Mais sooy xool, am na moment bu ñuy toll heure de pointe, ñoom dañuy privilégier pour la mobilité. Nu nit ñi demee. Mais ci seen comportement ak ci seen liggéey. Et buñ la wonee que ñoom buñ lay amende doo leen jox xaalis, mais da ngay fay directement ci plateforme bi. Sa numéro permis yëpp ak li nga fay yëpp day dem directement ci plateforme bi. Et puis en terme de gain, buñ la wanee ñoom par mois li ñuy am ci amende, daanaka romb na plus de 30 ou 40 millions. C'est l'occasion de faire un plaidoyer pour la police. Ma defal leen seen plaidoyer ci autoroute à péage bi. Sa oto bu ci paanee ngoone, waa péage am nañ grue buy ñëw dindi ko. Mais tey sur la VDN, oto bu sa oto bu fi paanee, police Sénégal amu ko, du ko dindi. Compagnie boobu ma koy wax ministre de l'Intérieur pour mu xam ko, ñaari oto lañ am. Benn bi L200 la pour compagnie bi, beneen bi ñoo ngi ko jox patron wu compagnie bi. Donc pour ñu intervenir, difficulté la, et ils font un excellent travail ci loolu. Maintenant, pour ñëw ci accident yi, saa yu accident amoon, état bi jël mesure yoo xam ne duñ ko mës a ñaw. Bu doon tailleur la, day jël mesure rek te du ñaw.
Cheikh Omar, bàyyi ñu.
Mais dëgg la, bi fi accident cyclo bi amee, ñu jël li nga wax ay recommandation teg ko.
Commandement yu dul jeex.
Ne pare-choc amatul, Versailles amatul, porte bagage amatul, ne garage clandestin amatul. Sénégal cycle la bu yooyu amee, presse bi wax ci 2 fan, ñu ne sigil ndigaale, bind Twitter, après jeex na. Suba on se retrouve avec le même cycle d'accident. Alors que ñaar moo ci am: un parc automobile vétuste bu yàgg, beneen bi indiscipline. Y a pas code de la route, y a code de ma route. Borom camion bi su dajeeg borom bus bi, danaan ko: "Ma am sa kaw doole, maa jàll." Borom bus bi su rombee borom 4x4 bi, ne ko: "Ma am sa doole." Borom 4x4 bi su rombee taximan, ne: "Ma am doole." Taximan bi su rombee borom deux roues bi, ne ko: "Xaar ma ñëw fël la." Loolu moo fi am, réewande boobu moo nekk ci kaw tali bi.
Effectivement.
Donc d'abord, c'est un problème comportemental. Donc si on veut changer, il faut que le changement soit en nous. Il faut qu'on change d'abord de comportement. Car bi su feesee, noo def nga jéem a buruxlu, parce que yow da nga ne doo tardé, il faut nga dugg ci. Njaga Njaay yi ngay dégg nii, oto la pour yóbbu ay bagages. Bi ñu indee Njaga Njaay bi, dañ ko dagg, yokkal ko ci ay Versailles. Man sama classe nga xam dañoo gudd ay yeel, bu ñu duggee si Njaga Njaay da leen di kepp. Boo toogee ci car rapide, ci moteur ba ngay toog ca kanam, Yàlla bu ñu la nekk ci digg bi, première place bi ci kanam, wala nga dem toog ci salon bi. Donc nous, on a vécu ci contexte ak condition yu mel noonu. Bu màggal jotee, événement jot, chauffeur bi yëy petit cola, naan café. Yenn saa am na ñoo xam ne dañuy jorox pour mën a dem léegi, dëppaat léegi, yabaat léegi, demaat léegi. Loolu nekk difficulté. Donc mënuñu am te duñu am état boo xamante ni day taxaw ci problème boobu pour ñu régler ko. Camion bi fi fàq, amul frein, ñëw mbëkk ña nekk fële ca Almer Yoff, rey fa ñaari nit. Man sama sagaru ndabar bi ma yoroon, ab camion amul frein ñëw, comme saaraani na amul fu mu jëm, mu ñëw mbëkk kanamu oto ba, damm crémaillère beeg amortisseur, amul lu mu ko defaree. Moo woo police, ñu constaté ci PV de constat am lañ bind défaut de frein. Mais quand la police constate que camion bi défaut de frein la, man pour man dañ koy immobiliser. Après camion nga ci fa dañ ko bàyyi moom mu dem dox ay soxlaam. Man ma war a nekk ci la ma nekk. Donc ñun ci risque yooyu la ñu nekk. Le ministre des Transports, régime Macky Sall, li mu waxoon, presque 40 % ci oto yi dañu am problème visite technique. Problème visite technique bi aussi dañ ko wax état bi. Ngoone, visite technique fii la nekk.
Yaraax.
Demal pour oto yi ñu war a def visite technique, c'est-à-dire 24 heures mënoo faa egg. Lan moo tax région bu nekk mënuñu ko fa ubbi benn centre nga xamante ni Sénégalais bi fu mu nekk dina am accès si loolu? Beneen bi, responsabilité état, tali yu xat, maanaam tali yu xat ña ci boo génnee Dakar gii gisatoo tali.
C'est vrai.
Beneen bi, sur la VDN 3, rond point Gàddaay, ñaata nit ñoo ñëw yéeg ci kaw pour des accidents? Lumière.
Ngoné, sa micro dafa mel ni.
On parle des lumières. Moo tax j'ai interpellé le maire de Kër Massar et le maire de Guédiawaye, parce que dafa am loo xamante ni ci état lañ bokk ñoom. Tali boobu, Guédiawaye, ville de Guédiawaye ak département de Kër Massar, dans le cadre de l'intercommunalité, ñoom ñoo war a gérer lumière bi foofu pour que nit ñi Mu nekk question de sécurité. Beneen bi, bu ñu waxoon permis à point, ñoom góor a xuma ñëw fëgg ci taabal ji. Bu état indee ay mesures, il faut am état bu am fulla boo xamante ne li sëñ ba waxoon, gëmmal te bul dóor.